Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di ñu fi taataani xibaar. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaires. Jaa ngeen jëf mbokk yi si follow bi, ñu ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu, dañuy ñëw si vidéo bu ama am am solo, mbokk yi. Sortie bi nga xam ne Karim Xrum Xax daan na koy def si kaawu Wally Ballago Seck, yëkkati na si ay kàddu. Moom nag fi mu waxee daal mooy que ne daal moom justice la bëgg mu jaar yoon. Moo tax nag am na lu mu si wax si tudd gi ñuy tudd Wally Ballago Seck si li nga xam ne nag ñuy wax ne daal daf ko def wala def ko. Moom ñëw na si kene nag moom Wally sax xamul lan lan koy topp, dinañ si ñëw. Waaye am na ñu wax tamit que ne ay information yu juboon que ne Wally Ballago Seck jamono bi daan nay wàcc si réew mi ba teg nañ ko loxo yu ne mel, ay vidéo yu circulé. Loolu nag gis nañ info yi wax ne daal lu yàgg lool, nekkut lu am. Ay ñoñam wax nañ ne ñi bëgg a politique affaire bi nañ si génn. Waaw, bu ñu politique mbir mi, seen yoon nekkut si kaawu Wally Seck bi. Loolu yëpp dinañ si ñëw, mbokk yi, ànd si ak Sa Ndiogou. Ginnaaw bu ñu dégloo Karim Xrum Xax wala mu wax, mu def si révélation yu ama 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 am solo, analyse yu pertinence.
Su ma juumul, xuru xaara Alaaji Moodu am na lu mu wax ci mbir yi, ñu dem dellu si waat.
Mais en réalité, est-ce que Wally xam na li ñu koy toppee? Est-ce que oto lañ koy toppee? CENTIF moo ko cité. CENTIF nag bi cité Wally Seck, Wally Seck moom dafa war a xam ni fekk moom jàkkaarloo ak procureur. Ah, ñu tegal ko chef d'inculpation yi. Ne ko léegi lii lañ lay toppee, moom xamu ko. Xamul lu ñu koy toppee. Xam nga comprendre la bëgg expliquer. Donc man dama jàpp ni sortie bi dafa gaaw. Wala peut-être il devait au moins am ay conseils juridiques yu ko wax mu xam quoi. Beneen bi mooy en réalité CENTIF bi nga xam ni moo cité Wally Seck, moom moo cité Farba Ngom. CENTIF boobu moo cité Ahmed Dieng. Ahmed Dieng mi ngi doxi soxlam. Wally Seck moom nee nañ ko dañ ko jox, il paraît que dañ ko jox nekk interdiction de sortie du territoire. Maintenant mooy man, je ne suis pas là pour défendre Wally Seck. Justice laay xeex. Man, je combats pour une justice équitable, je combats pour des institutions fortes. La taxoon démb ñu doon xeex ba xale yi dee, la taxoon nit ñi génn, Sonko ne man du ma wuyu ji. Mooy justice boo xamante ni moomut boppam, justice boo xam ni moomut boppam. Moo tax ñu doon xeex ñun ba nit ñi di dee. Lan mooy justice moomut boppam? Mooy justice boo xamante ni système ba na mu laloo ci loxoy politicien lay jógee, mu mën a nekk politique bi utiliser ko pour attaquer ku ko neex wala pour éliminer ku ko neex, ñu tàqal ci wala ñu topp ci nit koo xam ne amaana xëy na dañ koy toppee si ñun xamuñu woon fond bi, forme bi lañ doon xool ba tax ñu ne Sonko du wuyu ci. Sonko ne wuyu jiw ma parce que justice amul Sénégal. Ñu xeex ba jëlee fi ñu fi nekkoon, war fi jëlee loolu. Ñoom ñu promettre dañu fi jëlee fi xewoon noonu, ñoom ñu ñëw toog di utiliser même système boobu pour topp ay adversaire politique, ay topp ay nit. Wally Seck, Doudou Fall, Issa Dieng, tous les Sénégalais doivent être même pied d'égalité devant la justice. Mais c'est quoi la justice? Qu'est-ce qu'une justice? Ban mooy justice bi war a woote? Ban justice la? Mooy justice bi nga xamante ni président dafa waxoon day bàyyi di siège ci Haut Conseil de la magistrature. Ministre de la justice du moom mooy du nekk partisan, du bokk ci parti politique, wala bokk su nekk ministre de la justice, parquet bi day indépendant wala pouvoir parquet bi ñu wàññi ko, juge bi ëpp doole parquet bi. Mooy justice boo xamante ne ni benn président du mën a, maanaam pouvoir de nomination yi, juge ñoo koy gérer seen bopp. Ñun loolu lañ doon xeex te loolu dañul. Léegi nag justice ba Sonko taxawoon ne wuy jiw ma, même justice boobu moo woo tey Wally Seck, moo woo tey Farba Ngom, moo woo tey Lat Diop, moo woo tey Abdou Nguer, moo woo tey, moo woo tey, moo woo tey, moo tey.
Ndiogu.
Waaw, tout d'abord di féliciter famille boobu, famille Wally. Parce que li ñu def lu responsable la, parce que sinon rek mën nañoo dugal seen doom ñenn ñi. Parce que ñiy jóg di wax ci Wally yëpp, ku ci ne ñoom ñëpp nekkuñu di wax pour intérêt Wally. Am na ci ñoo xamante ni bi seen propre intérêt la ñuy lijjantiwaale ci yëf yi. Kon donc ñi ciy wax, il faut que famille bi xam ni yëf yi fi mu toll nii, il faut que ñu encadrer ko. Parce que sinon rek pëccëxoo dina am ba orienté yëf yi yóbbu ko feneen foo xamante ni fii mën naa gën a lëjal mbir yi. Du dëgg. Donc nag boo gisee loolu, dootoo bàyyee sa njaboot. Rawatina ñoo xamante ni bii tey Wally xale la ci famille bi mu bokk. Dafa may waajuram ñi ngi fi, njay ma rakku papam ñi ngi fi ak i kiiwam ñoo xamante ni bi ñëpp xam nañ leen. Du dëgg. Ñoo xamante ni bi tey mën nañ koo waxal. Léegi nag bu dee nag léegi nag ñeneen dañoo bëgg a ñëw accaparer, bëgg a wax ne ñoo koy waxal te xamuñu li ñu war a wax, mën nañoo Orienté yi fii yóbbu ko feneen foo xam ni jaaduwut. Donc loolu ñu wax noonu pour alerter, wane ni famille bi bu leen waxal, bu leen wax Wally. Loolu ñu wax noonu, man jàpp naa ni lu responsable la. Leneen li nga xam ne mooy kii, boo dégloo Karim bi muy wax,
Waaw.
dafa dem ba ci biir wax ji mu yëg ni mi ngi ànd ak gaa yi.
Gaa yi.
Maanaam dafa dem ba ci biir mu yëg ni mi ngi ci njub.
Régime. Waaw.
Mu wàcc tëli bi ne njub gi daal lii ma nekk nii ci njub la ne.
Doxul.
Dégloo ko ni mu démarré, daf ne Wally mënul xam luñ koy doyee. Rapport bu ko tuddee, pour mu xam il faut que mu ñëw ba jàkkaarloog juge, mu wax ko li nga xam ni moom lañ koy toppee. Mu ne waaye Wally xamut luñ koy toppee. Léegi bi mu nekkee foofu nag, dafa dem ba yëg ci biir waxam ne moom man mii baadu duñ ne damaa tuub. Mu delluwaat ca lam nee woon. Ci la wax nag ne ci boo seetee moo tax discours bi ñaari deux temps la.
Waaw waaw waaw.
Benn temps bi njëkk bi mooy bu normal bi. Ci loolu mooy dëgg gi, waaye dafa dem ba sentir ni dëgg gi ma nekk nii wala lii moom dëgg la di.
Mu wàcc yaay raay bi.
Mu ne naa dellu ca la ma newoon.
Ciñ caaxaane.
Léegi nag ci la nekk ci caaxaan yi, daal di wax ne lii lañ doon xeex, liñ doon xeex. Comprendre nga? Daal di commencé daal di ne justice bu lii lañ loolu, justice bu kii, justice bu lële, loolu lañ xeexee pour kii. Maanaam après li mu indee Sonko noonu yëpp moo tax discours bi ñaari bokkuñu. Li tax nag, lan moo tax nag Karim démarré noonu ba dem ba ci biir yëkki, mooy li nga expliqué sànq ci njëlbeen gi, ni mu tuddee, maanaam dafa am loo xamante ni bii da ko kiiwee Wally moom.
Waaw, tuddee ko turu ne.
Kiiwu Wally quoi, maanaam moom ci boppam kiiwut Wally.
Dafa moom dafa taq ci image Wally, da cee salte.
Voilà. Waaw, léegi nag lam ca doon wax ak yooyu day bañ mu fàttali ko tamit démbam. Am na noo xamante ni bi bu ko waxee mën na jàpp, parce que dafa nekk ci discours boo xamante ni bi tey mën na kii après bukkulu naay sentiree ni Karim mii kat li muy wax ni dafa mel ni dafay équilibré, ñu fàttali ko
Waaw.
ne ko yow Karim yaa fi doon wax lii, waaye yaa fi doon wax lii, yaa fi doon wax léegi.
Ah, kon day sóoraale kulunaay.
Waaw, parce que Karim fi mu doon dafa xamul fan tànk, quel pied danser, te comme que léegi nee na xaritu kulunaa la, ñoom ak ñoom ñoo bañ kulunaa la doon moom it. Donc looloo tax mu daa dee def deux temps, discours am bi nekk discours deux temps, comprendre. Léegi fi mu toll nii Karim bi mu waxee ba pare lan la wax?
Waaw.
Lan la wax rek bi mu waxee ba pare?
Man de jàpp ma li ma
Bi mu waxee ba pare léegi lan la wax?
kenn xamul lu mu bëgg a wax.
Nee nga bërët wax nga wax joo xamante ni bii yii ngay wax ni logique na, comprendre, parce que li muy wax noonu ñëpp mën nañ koo dégg, xam nañ ni lii mooy li normal.
Waaw.
Maanaam que ni ñiy tëb di wax daan ne Wally rapport scientifique moo ko tudd, te bu ko tuddee mënugul mënut a wax Wally exactement ne lii ak lii. Wally il faut mu ñëw ba jàkkaarloo juge bi ñu wax ko li nga xam ne moom lañ koy toppee ci yëf yi. Xam nga loolu leer na.
Waaw.
Ah,
Waaw.
mais buggut bi mu demee ba gis ni yëpp yaa ngi leer, te bu boobaa lii bu demee nii dañ naan ah yëf yi kat benn politique xaju ci, nekku ci. Dafa seet moom wax ji muy wax mu sell lool, mu ne wax ji de pourtant amul benn politique bi ci nekk, il faut nag mu dugal ci politique. Léegi nag ci la bàyyi loolu nag dem yenn jiwaat kii, parce que ci la dem ba ci yàgg daan ne rapport scientifique bi moo tee Ali kii, moo tee Farba, moo tee kii, daal di dugg foofu, daal di wut raccourci wëndeelu. Léegi nag pour daa dee ñëwaat encore pour sonkoriser rapport bi. Mais Wally lan la nit di politique ak moom? Wally daa politique. Wally tey bërki Dembo Njaay bi fi ñuy faloo wayu fi président Diomaye naan nañ leen muñal. Ah, xanaa kañ kuy politique kañ koo xamante ni ki dem nga ba naan nañ muñal président, nañ leen may temps, may leen ko temps.
Waaw.
Ah, Wally wayu ko fi bërki Dembo Njaay.
Ah kay.
Kon kay Wally kañ moom xam nga ni mbirum politique moom bu fekkante ni bii moom ku mu jàppale donc xam nga ni moom amul problème ak ñi ci côté boobu.
Régime bi waaw. Waaw.
Donc kenn politique wut yëf yi.
Mais ñoom bi ñëwee dañ ko politiser.
Waaw, ñoom fi mu toll nii tey dañuy dem ba ci biir ñu gis ni peut-être li ñuy seen li ñuy bëgg a def nii nga xam ne fu ne lañ koy ëffee mu bañ a tàkk, ñu jàpp ni peut-être bu ci Wally ante mën naa dox.
Oui, waaw.
Yooyu la ñuy jàpp, maanaam moo tax pareen saa ñu dem ba ci biir daa dee dëppaat. Mais li nga xamante ni bi mooy li am solo sooy bi, gis nga dëkk bi li nga xamante ni moom la ñuy wax Yoon. Sénégalais yi moom xam nañ, gis nañ rapport yii lu tax tey mu demee nii, yàgg na fee ne. Dadi nag ka nekkoon ca bopp ba moo fa jóge, keneen ne fa.
Keneen ne fa.
Kenn ki da daan jël rapport yi di ci jariñu. Kii nag dafa jël rapport yi bàyyi ko Sénégal jariñu ci.
D'accord.
Diw def na dara ne ah Assane de def na lii, ma xool daan ne Assane mii daal lii mu def nii, bu nangoo ànd ak man, nangoo nekk ak man, nangoo doxal samay mbir, bu ma nee tusio mu ne yar xam kala Assane daan ne d'accord naa loolu lépp, nangul naa la, amul problème, ma jël rapport bi teg ci sama conc. Soo defee naka su dul noonu, ma envoyé waat la rapport bi ne la mi ngi fi de, di ko jariñoo, mais pas mu jariñ réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni moo fi amoon. Kii nag président nag tegut benn yoon moom concam ci rapport. Looloo tax coow li ne bu kur foo tourné dégg rapport CENTIF, rapport CENTIF, rapport, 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 ñi ngi woo diw, ñi ngi woo diw, ñii ñuy woo ñëpp yàgg seeni mbir yàgg, dossier yaa ngi fi woon, mais sa waay moo ci tegoon concam.
D'accord. Mi ngi noonu, mais saa neen dossier bi amul de.
Toogal.
Mame Faty.
Dossier la xam.
Nee na Wally kenn tegu ci, kenn woowu ko, kenn convoqué.
Loolu xanaa.
Lu mu wax?
Waxuma loolu de.
Ah, déggoo Déggoo nee na Wally kenn convoqué, ay rumeur la.
loolu non.
Déggoo ko yow?
Non, xam nga tey ji Wally fi mu doon nii tey, xam nga Wally moom moo jékki-jékki rek wax ay waxam.
Waaw.
Si loolu la Assane kii quoi, maanaam ci loolu la Assane sukkandiku. Que ni dañ ko maanaam ka ko wax. Ba ka ko informé. Xam nga dafa dañ ne dafa am ku ko informé.
Waaw.
Ku woo, waaw.
Ne ko boo ñëwee. Mais rapport bi moom am na Assane weddi woo rapport bi moom.
Nee na amut.
Rapport bi nga weddi.
Gisuma rapport la.
Non, yow kii bi ngay wax kay ay boo ñëwee ñu téye la xanaa.
Déedéet, moom nee na kenn nee na kenn gisu fi ñu ko convoqué.
wala rapport ngay wax. Non, rapport boobu quoi. Yow yaa ngi bëgg a Karim yow it de.
Anama en rapport bi.
Voilà.
Yow mbiri rapport ngay wax ak Assane léegi. Yaa ngi ci rapport.
Yow Assane, yow rapport doo ko jot parce que yow boo jot baaxut. Nooy def ba jot ko? Yow kay bi nga ko jotul nga war a xam ni baax na, parce que yaa fi taxaw wax de rapport bu Assane Mesere yor di wëndeeloog boobu, xam ni rapport boobu baaxul. Am déet sooy.
Ah, moo ko wax.
Léegi rapport bi li ko yor moo ñu wan nañu baax na parce que yoroo ko. Boo ko yoree rek booy yàqu la. Rapport bi moom doo ko yor moom Assane.
Ah, gisuma ko.
Waaw, waaye sa rapport yi nga yor moom.
Gisuma ko fenn, rapport bi moom gisuma ko fenn.
Waaw, fi nga taxaw de rapport bu Assane Mesere yor boobu baaxul. Yow moom ku yore ci rapport sax dootu la ko jox parce que yow bonal nga rapport yëpp.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sandiogou daan na koy def, mu jëm si mbirum waykat boobu di Wally Ballago Seck nga xam ne dañ koo tudd si wàllum yoon. Mu ngi noonu, CENTIF daal di mentionné turam, mu nekk rapport boo xam ne nag dégg ngeen comme ni Karim Xrum Xax wax kane CENTIF boobu nag bu ñu fàtte ne moo tuddoon ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, ba jamono bii moo ngi si kaso bi, ay mbiram leeragul. Boobu CENTIF boobu tamit moo tuddaat kii di Wally Seck. Mu ngi noonu, moom Karim wax na nag moom li muy xeex daal mooy justice. La muy xeex mooy ba ñuy fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak premier ministre Ousmane Sonko di xeex justice bu jaar yoon. Justice boobu nag ba léegi moom lay continuer di ko xeex. Nee na nag moom si ay waxam défendre benn yoon kii nga xam ne nag moo di Wally Seck, waaye daal dafay xeex ngir justice bu jaar yoon. Lu daal moo ko tax a jóg si ay kàddoom. Dégg ngeen analyse yu am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daan na ko si def. Muy noonu xibaar bu yees bi nga xam ne am na niki démb, présidente du groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal Aïssata Tall Sall, moom lañ tabbu, maanaam tabb nañ ko élu membre du conseil d'administration du réseau des parlementaires bu Banque mondiale ak Fonds monétaire international FMI ngir mu teewal Afrique de l'Ouest si ñaari institution financières yooyu nga xam ne nag mu war a bokk ci ñiy jël dogal ci politique bu ñaari institution yi. Mu ngi noonu, Loolu nag, ginnaaw bu mu amee, am na si ay xalaat yu si jëpp ñuy wax kon daal lii de mooy xanaa xeex Sénégal, maanaam daal lii de mooy xeex Sénégal. Am na ñuy wax lool ndax lii daal dafa leer, bëgguñu menn réewu Afrique bu bëgg a tegu si yoon, sa doomu réew la ñuy jël mu xeex la. Loolu nag am na ñu koy wax ndax comme ni ñu gisee kii di Aïssata Tall Sall ni mu faree si opposition bi jamono bi, taxawaay bi nga xamee ne amee na ko ak fi ñu ko fal nii si institution yi, nekk na daal loo xam ne daal xalaat bu nekk mën na see jib, mu nekk mbir mu xaw a jéggi dayoo. Mu ngi noonu, lu ëpp 100 doomi aadama ca place Wakaam ñoom lañ teg loxo ci ab gaal gën a dem fële sa bitim réew. Lu ni mel tamit lañ ne nekku ci Ngor, 19 doomi aadama yoo xam ne tamit bokk na si juróomi sénégalais yoo xam ne tamit dañ leen a teg loxo. Mu ngi noonu, mu nekk daal mbir mu doy waar. Mel na ni daal sénégalais yi ñu ngay woy ba léegi bëgg génn réewum Sénégal ngir jubali bitim réew si anam yoo xam ne dina jéggi dayoo lool, seeni bakkan mën na see rot, waaye daal daf leen ko jaral. Mu mel daal réew mu metti moo leen tax a def lu ni mel. Ñu ñaan nag loolu mën a arrêté, réew mi neex comme ni ñu ko doon ñaanee ba changer président, te ñu ngi si yoon wi ba Sénégalais yépp mën a toog si seeni réew di fa gañe seeni vie. Macha Allah, mu nekk lu ama am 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 solo, bañ a jéggaani fenn, mbokk yi.